Salaamaaleykum, na ngeen def ak coono? Amati ngeen jàmm? Ah waaw, wuy ma, borom mbubb yu xonq yi ñooy àtte yëf yi tey. Borom mbubb yu xonq yi ñooy àtte yëf yi tey. Ah kon kay Baye Macky ñàkk na moom, moom mi ni woon du gis lu xonq. Ah ñii da dañoo rouge. Yee leen da laa leen xamal. Fekk ñu suñu dëkk ba pare teg ñu toor de duñu neex moom. Te nag Baye magistrat, na nga def ak coono? Tara na nga def mbaa kenn yabu la? Baye magistrat, tin ñu ci nag, wuy ma, tin ñu ci waay, tin ñu ci waay. Réew mi buñ sañoon nemm rek lay def, jàmm ak salaam. Buñ sañoon réew mi nemm lay def, jàmm ak salaam, ñu continuer noos suñuy noos. Waaw, réew mi fi mu ne nii daal ni muy doxe neexuma, tàng na, métti na. Ne woon naa leen maam Adama ak Awa pom dong lañu rek, waaye réew mi métti na de. Ñii buñ lekkoon kaani guwaana xaw ma fun jëm. Maam Adama ak Awa sax waruñu woon a laal pom, ñii waruñu woon a laal pom de. Sama waaye Ousmane Sonko sonn na torop, waay sonn na torop, maanaam tooñ la ba pare duma la. Léegi nag tey la tey, suba la nettali ba wala daa 30 minutes. Léegi nag monsieur le magistrat, na nga def ak coono? Mën a xëri mbaa kenn yebu la, mbaa kenn yebu la, yaa ngi am jàmm? Ah waaw, léegi nag xam nga yow jàng nga te am nga xam-xam, sam xel aussi màcc na ci wàllum yoon. Xam nga li ma lay wax. Léegi nag Baye Ousmane du yow xam nga ni deful waxut. Ah te xam nga ni Ousmane yii fi am yépp dañuy bañ mu bokk ci jongante bi, ndax bu ci bokkee ñoom ñëpp ndaare la ñuy jël, Ousmane jël première. Léegi nag Baye magistrat, tiñ ñu ci rek yëfi de, bu ngeen ko yóbboo ba Ziguinchor ba pare rëq suñu ndigg ci lu tegul fenn, nan am lu ñu metti. Te nag lu nekk xaj na ci nag, nga ndama ngi ci, gàccaa ngi ci de, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Ousmane Sonko du bokk moom, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci rek. Neen def ak coono nag Baye magistrat, mbaa am nga jàmm? Ah yow de comme yaay sol mbubb yu xonq yi moom, xanaa Macky ñàkk na laay wax. Yaa ni woon Baye Macky ni woon moom du gis lu xonq. Baye Macky, na nga def ak coono? Sàll ngaari lam tooro. Ah waaw, gis naa changement de programme bi. Baye Amadou Ba daanaka fi mu ne nii mooy premier ministre. Xanaa loolu mooy nan ko placé ndax mu gën a jekku yëf yi. Teewul nga jël ndaare nag Baye Antoine Diome, ministre de la pétrole, naan ko lay def de. Sunu pétrole buñ ko bàyyi ak Baye Amadou Ba da koy bàyyi Antoine da koy naan de. Billaay da koy naan, naan ko lay def de. Léegi léegi la yoolu Yàlla tere. Léegi nag Baye magistrat, ah waa tara ñu ngi sa ginnaaw de. Dëgg rek kay dëgg nag, la ca ginnaaw dëgg ay caaxaan la. Waa Ziguinchor, gis naa mobilisation bi. Sonko namm naa la ji daal. Waaw waaw, foofu la de, foofu na biir nag, na biir na gën a biir waay, nay biir. Sonko namm laa, nay dëgër waay. Xam nga ni lii metti na. Ndawi réew mi suba ba léegi lekk ñu naanuñu. Sunu papa yaa ngi taxaw di déglu, sunu yaay yaa ngi taxaw di déglu, jox la nopp yow Baye magistrat nag. Bu fi nekkee layam layami de, yee yee yee, Baye magistrat nag réew mi yaa koy boyal, yaa koy fay fi mu ne nii. Baye magistrat, direction bi yaa ko téye de. Na nga def ak coono, na nga def ak coono Baye magistrat. Tara ah waa réew mi de fi mu ne nii mi ngi say loxo. Jàmm ji daal ginnaaw Yàlla ak yonent bi mi ngi say loxo daal. Ousmane Sonko du bokk nag moom, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Neen def ak coono nag. Ah waa ñi ngi déglu.